Daour Fall, xam naa ne nag tey di nga jaaxle la fekk tey ma indi la sama kër, mais nag du dara. Tey dama la fee indi pour nga libérer sa bopp. Daour, remarqué woon ni que danga renfermé wu de trop. Dama bëgg nga libérer sa bopp, fexe nga ubbi sa kanam li tax nit ñi ñëw ci yow. Te gis naa ne que mën nga ko. Loolu laa bëgg nga firi, nekk ci sa jàmm te jéem a retourné waat ci sa liggéey bi, parce que gëm naa ni que boo ko bëggee rek dinga ci dem. Xanaa ñaw yu nice yooyu noonu nga daan ñëw, rêvé wu un jour ñawal ma modèle bu nice ma sol ko.
Ba lu war a mën a nekk la de. Mais dama naan koo xam ni moom bi mu rappelé turam yàggul carrément. Kooku nan la mën a gérer entreprise bu toll ni Sabador Couture? À chaque fois dañ may wax waxu Sabador Couture, mais j'arrive pas à comprendre aussi. Dave yaa moom Sabador Couture, mais comprendre ma. Nan laay def docteur Sey?
C'est simple. Benn affaire mën nga ma ko defaral.
Bu mel noonu.
Dama wooye Biba.
Kon boog Biba.
Gis nga fii ku jéemul dara doo mujj fenn.
Léegi yow loo bëgg a wax foofu noonu?
Am na lu ma trouvé loo xam ne dina la mën a firiloo.
Loolu ba dina doon lu yomb.
Gëmal say bët.